Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin Ibnu Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak yiw, waaye di ko ñaanal suñu bopp. Ngeen ànd ak seen donga daara, seen xarit, seen wëllëre, Sëriñ Xaadim Njaay Basmala Mbuur, mu ñëw ak yéen seen émission bi ñuy wax Laaye Biire. Mbokk mi, indi naa fi façon yoon wu nekk, mënuma fi indi dara dara loo xam ne dangeen naan ci, parce que la tax lu ma fi indi rek lu rëy la, wallahi. Ndax man duma génne mukk yu kenn doywul dara di ko joxe. Lu wér laay joxe, lu tegu ci yoon, loo xam ne ku ko jëfandikoo te sax ci, surtout sutura si àddina ak sutura àllaxira danga ko am. Mbokk mi, secret Yaasin laa la bëgg a jox. Leer na ma leer Yàlla ne, leer na ma leer Yàlla, li ma la jox wér na péng. Leer na ma leer Yàlla, lii wér péng la. Maa la wax lii, lii ma la jox nii, leer na ma leer sunu borom ne lu wér la, wallahi. Te mbokk mi, awma ci lu may nattable. Man deñ naa ak réer ci turu Yàlla, deñ naa ak réer ci ismilaay laxsam. Maa la wax lii, lu ma ne wér na rek, wallahi wér na. Gis nga lii, yow marabu bi ñaan sa ngànnaay la, parce que am na koo xam ne jàngul, kon faaw nga xetali ko ci. Yow mi jàng te man ko, sa ngànnaay la, de ci xetali sa bopp. Maa la wax lii, yoonu day waar la. Loo ca ñaan fa sansa, fa nga toog di ko ñaan, bala nga faa jóg Yàlla defal la ko. Maa la wax li, mbokk mi, te lu wér laa la jox, wallahi lancim. Secret Yaasin bu mag bi laa la jox, Yaasin bu yéeme. Xam nga lan ngay def? Bala nga def dara, bindal Yaasin, benn Yaasin 82 aaya la, 82 aaya ma Yaasin. Aaya boo bind nga bind allahu xayu xayoomu fattaaxu rasaax, allahu xayu xayoomu fattaaxu rasaax. Aaya boo bind nga bind loolu. Xam nga allahu xayu xayoomu fattaaxu rasaax ñaata la? 1037, 1037, 1037 mooy moom moo la jàpp. Aaya boo def, def ko ba mu jeex, nga def ko saafara, def ci safaraan ak maaxul wérdi, safaraan maaxul wérdi. Mbokk mi, nga di ko sangoo, nga di ko sangoo. Soo ko dee sangoo, mbokk, nga liggéey Yaasin bi ma lay jox. Soo bëggee sa problème yépp nga di ko régler sa bopp, kenn du ko yëg. Maa la wax lii. Nan nga koy liggéeyee? Da ngay jàng Yaasin, nga la bul fàtte, bul fàtte mukk bismillahi rahmaani rahim, istixfaar 70, salat ala nabi 92 Muhammad. Commencé jàng Yaasin. Yaasin kese benn aaya la, waaye aaya Yaasin boo jàng, benn aaya boo jàng nga taxaw def allahu xayu xayoomu fattaaxu rasaax, ñaata? 37 fois.
Xam nga 1037 la, bàyyil 1000 yi, 37 rek ngay def. Danaa la wax li tax. Aaya Yaasin boo jàng nga def allahu xayu xayum fataaxu sax 37 fois, jàngat benn aaya ba Yaasin bi jeex. Yaakaar naa leer na de. Aaya Yaasin boo jàng, boo ne Yaasin kese, nga ne allahu xayu xayum fataaxu sax 37 fois. Wal xuraanul xakim nga ne allahu xayu xayum fataaxu sax 37 fois ba Yaasin jeex. Bu Yaasin bi jeexee nag, xam nga looy jàngaat? Bu Yaasin jeexee nga doo ko jàng allahu xayu xayumu fattaaxu rasaax. Bu jeexee tàkk nga tëje ko allahu xayu xayumu fattaaxu rasaax. Ñaata limu kënsu keef noon racine muy 77. 77 la. Mbokk mi, xam nga Yaasin ñaata xuruf la? 3111 xuruf mooy Yaasin. 3111 xuruf mooy Yaasin. Mbokk mi, 37 multiplié par 82, 37 multiplié par 82, boo ki doolee 77 rek mu jox la 3111. 37 multiplié par 82, xam nga ñaata la? 3034. 37 multiplié par 32 mu jox la 3034, nga plus ci 77 kënsu mu jox la 3111. Moo jàpp xurufi Yaasin yépp, 3111 araf. Waaye nag am nga 1037 ci allahu xayu xayu mu fataaxu rasax. Mbokk mi, lu yéeme la la wax nii. Allahu akbar. Soo ko liggéeyee ba noppi nga doog wut mburu, nga wut mburu 11 mburu, 11 mburu. Mburu bu ne nga dagg ko ñett dagg-dagg, muy 33, 33 épisode. Su la neexee def chocolat du ko yàq, bu la neexee def beurre du ko yàq, nga sarax ko ay taalibe wala xale yi ndaw ndawaan yi ñu lekk ko. Allahu akbar. Aajo boobu nga ca ñaan, man Xaadim maa la wax ne la jàppal ne Yàlla nangoon sa aajo bi ak bu mën a doon nag, Yàlla da koy nangu. Metti na nag, waaye mbokk mi, waaye lan moo mën a maye alal wërsëg te yomb? Amul lu mën a maye wërsëg yomb, Yàlla sàkkul loolu. Dañ ko bàyyi xel. Lu mën a maye wërsëg yomb, loolu amul. Kon nag Yaasin baa ngi noonu. Aaya boo def allahu xayu xayum fataaxu rasaax ba mu jeex. Su jeexee nga def, nga jàng, bu jeexee nga tëje ko allahu xayu xayum fataaxu rasaax 77 fois, doo ko génne sarax bi. Jàppal ne saa borom nangu na sa ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokk mi, wallahi li ma la jox ak a wér. Gis nga boo ko xamee ba ngàbb ko, ah, Yàlla mën na la suturaal de bu baax a baax a baax a baax. Loo bëgg mën koo am. Maa la wax lii. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.